Mu ngi sàkku demaat ci kaso ba ci Sébikotane. Ousmane Sonko arrestation, Ousmane Sonko dafa nekk noonu ci biir, waxuñu ci moom, yooyu ñu yàbbi ci moom, à part ñi nga xam dañu nekk ci wàllu yoon ak ay conseillers ci wàllu yoon, li nga xam moom la ñuy défendre ci ay dossiers. DG am lu mu ko xañ. C'est-à-dire que situation bi actuellement, bu fekkee da ngay xool les faits, daanaka neexul commenter, jeexul commenter, parce que les faits sont là, ñëpp gis ce qui se passe. Est-ce que yoon la wala du yoon, wala moom li mu def yoon la wala du yoon? Loolu dafay yomb quoi. Mais pourquoi planification bi avant ba ñu ëgsi ci étape bi? Pourquoi mu jógee Sébikotane ñëw fii? Lan moo xew entre temps? La mooy nekk ëllëgu Ousmane Sonko? Élection yi nan lay amee sans Sonko? Celleerlu opposition bi, dakkalu ñi doon attaqué Ousmane Sonko, c'est-à-dire bari na yu ñuy def yoo xam ni doo xam jubluwaay bi lan la. Ce qui est sûr et certain, am na lu ñuy tabax. Li ñuy tabax nag lan la? Kan moo ciy bénéficier wu? Lu ñu ci jublu? Am na lu ñuy tabax, parce que Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi, ay njabootam kenn yëngalul, ñi mu bokkal opposition bi ñu ngi déroulé, ñi féete ci nguur gi ñu ngi déroulé, te teewul lépp boo ko dajalee, Ousmane Sonko gën a siiw ci homme politique yi nekk ci Sénégal. Mais la fa ngi ci. Moo gën a siiw, moo ëpp buzz ci ñi def politique nekk ci Sénégal. Donc phénomène boobu, phénomène Ousmane Sonko, fokk ñu accepter ko fii ci Sénégal te consommer ko. Li ci des nag ay fait la, Xalifa, yoo xam ni concerné wul lu dul ki koy def. Avocat yi wax nañu lu wér te wóor moo di ni ku foog ni Ousmane Sonko ci yii ñu koy def nii moo ko mën a faat, nax nga sa bopp. Ousmane Sonko jigéwu sax fu muy faatoo. Ku foog ni yii moo ko mën a néewal doole wala néewal doole doxalinam ci wàllu politique, yaa ngi juum. Fee yi nag nit ñi dañu ko commenté, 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 commenté ba fi nekk nii safatul xawam. Mais attendons, Xalifa, balaa am un mois nga am résultat yu gën a plus fii ñu toll ci affaire Ousmane Sonko. Parce que xal moom du yàgg ci loxo. Xal non du yàgg ci loxo. Li wér te wóor moo di ni doo toog un mois te gisoo situation bi soppeeku, parce que actuellement nii lan ngay jàngat?
Surtout.
Jëlee nañ ko si biir xutaan, indi nañ ko principal, mu nekkoon ci grève de la faim, toog na lu ëpp 30 fan lekkul, après commencé waat na lekk. Boo koy seeti am accès ci moom du yomb. Ñu séparer Ousmane Sonko complètement ak planète bi. Gis nga ni ñu def. Dañu ko séparer complètement ak planète bi, te moom moo gën a fees planète bi. Fu ëlbatiku Ousmane Sonko ngay dégg. Sénégal comme à l'étranger, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Télé étranger di ci def ay reportage ci moom mooy kan. Et pourtant il est toujours en prison, toujours muy en prison. Donc boo delluwaatee ci ay histoire politique comme Égypte, li arrivé woon Mursi lay tiit mu arrivé ko. Mursi sax bëgguma sooram Ousmane Sonko am ko, parce que moom dañ ko mujj xeex ba prison la mujj ñàkk bakkanam. Mais prison la nekk gagné, prison la nekk gagné ay élections. Te chaque jour li may wax, Xalifa, mooy ak lu mënti am ci jëf yi ñuy def nii, Ousmane Sonko dina nekk candidat, dina bokk ci élection yi. Non pas dina, dama ne Ousmane Sonko dina bokk ci élection yi, bëgg ak bañ dina bokk ci élection yi. Loolu man maa la ko wax. Nan la ciy bokkee, mais dina bokk ci élection yi. Mais dem nag ba finalement dootoo mën a contrôler situation bi. Mais ki ko def gu dong la concerné. Nañ bàyyi fay mu continuer, Xalifa, toog nañ toog seet ñun nañ nekk ay téléspectateur rek.
Di seetaan.
Kon El Hadj, mënuñu xaar tey à ce que tey lu mel ni Ousmane Sonko, li dal PDS ci li ñu jàpp ne injustice la bu ñu teg seen candidat exilé ko, ba ñu àgg ci boycotté élection présidentielle 2019, mënuñu koo xaar ci waa Ousmane Sonko nga yaakaar?
Déedéet, waaye Moussa, Ousmane Sonko ak PDS bokkuñu aw njàngin. PDS dañu ñuy nax. PDS dañu ñuy nax. PDS dañu leen a dénk Sénégal 12 at. Abdoulaye Wade am na vision, am na xalaat, defar na TER bii nga gis, projet Abdoulaye Wade la woon. BRT bi projet Abdoulaye Wade la woon. Abdoulaye Wade moo fi tabax Dalal Jàmm. Abdoulaye Wade moo fi tabax Ila Touba.
Abdoulaye Wade moo ñu xamaleek autoroute. Abdoulaye Wade moo tabax AIBD. Abdoulaye Wade li mu def Sénégal bari na, mais après dafa dem ba mujj gëlëm, ndax ñi mu àndaloon arrogance da leen a mujj dab. Bu nawlootuñu askan wi, courant bi di coupé, dund gi di yokk. Mais lu bon bon, Abdoulaye Wade bàyyi woon nañu ak suñu ndox. Abdoulaye Wade li ñu ko doon toppee bu weesoo ni ñu doon caxat caxatee suuf seeg arrogance gi nekkoon ci ay militants am. Moom itam nguuram lu ne am na fi ci suuf, mbaa nag sàngal kamak ñu mel ni ñu xiif ci suuf. Yooyu yëpp dem ba jàll, organisation aussi yi am fi, organisation FESMAN, ñu laaj ay audit, topp Karim Wade nekkoon demande sociale. Ñu egg ci jenn jamono joo xamante ni bi PDS daanu daanu nañu, mais PDS ci biir potox ndoll yi ñuy jouer ay jeu. Gis nga ñàkk bokk PDS ci élection présidentielle yi, ñoom dong la concerné, ñoo xam. En tout cas li ñu mën a jàpp ci histoire, Ablaye Wade moo jëkk aaye ñiy def politique chaise vide.
Waaw.
Nu élection mel bokk leen ci, mënoo digle lëf sa njaboot ni duñu ko def. Lu tax mu opté woon pour chaise vide? Damay delloowaat njàngaleem ci moo ni woon les socialistes dirigé nañu Sénégal 40 ans. Yéene mooy les libéraux diriger Sénégal 50 ans wala 60 ans. Macky Sall élève Ablaye Wade la. Du ñu nangu nag après Macky Sall Karim Wade di jiite waa Sénégal ñu koy paasante. Non, loolu xaju fi.
Mais Ablaye Wade waxoon na 2019 ni leen fekk yéen a ngi dem ak président Macky Sall ci fichier électoral bi, du ngeen ko mës a gagné, lakk leen seen carte yi.
Booba ña ma ko doon defloo ñëpp mooy ngaaka yi. Ablaye daf mën a politique. Kenn du fi lakk sa carte électeur. Pour lan? Ñun mi ñu wut carte électeur moom dañu ko utal. Kenn du fi lakk sa carte électeur. Kilifa la, mag la, xam nañu sagesse bi nekk ci moom. Sénégalais yi, nit ñi dañu ko bëgg, nit ñi dañu koo naw, parce que lu ñu mën di wax Baye Moussa, Ablaye Wade moo ñu xamal yu bëri. Yu bëri moo ñu ko xamal. Dañu foogoon ni yooyu boo demul Europe wala nga dem Maroc doo ko gis. Moo ñu ko xamal, wax dëgg Yàlla, foog ñu nangu loolu it nag. Mais bu dee ci wàllu politique, Abdoulaye Wade yeewu na ci genn yeewu goo xam ne bu la waxee nga def rek daa sànku. Lakk leen seen carte électeur, bu leen bokk ci élection yi, te moom moo ñu jàngal ñu moytundi ko chaise vide. Mais loolu c'est paradoxal. Beneen bi ci des mooy, Baye Moussa, PDS du Karim Wade, Ablaye Wade du Karim Wade. Sénégal du royaume. Sénégal lu ñu fi donnante amu fi. Fii république la, état la, démocratie moo fi nekk. Abdoulaye Wade falu na 12 at, ñu folli ko, fal Macky Sall. Mu falu 12 at moom itam, ñu tolloole at yi ñu fi nekk. Wade dañu ko gagné, Macky du bokk ndax daa soppi woon constitution bi. Wade candidat la woon, Macky du doon candidat. Mais nag li leen wutale mooy Macky daf ñu bëgg a tànnal koo xamante ni bi ñu tànnuñu ko. Loolu mooy problème bi. Léegi nag ci jamono jooju ñu bëgg ñu gëmloowaat dellu si Karim, mooy Karim Wade na ñëw. Daa bëgg politique, na ñëw nekk ci opposition bi, def face xeex ak Macky Sall wala ki fi Macky Sall di teg. Mais façon bu yomb boobu noonu, tey ñu amnistie la, tey nga ñëw négocier, ginnaaw suba nga bëgg a applaudir politique président Macky Sall, bëgg a def benn kootowaat, créer benn kuréel Benno Bokk Yaakaar, day tas. Parce que durée de vie am dafa jeex, dafa mat. Baye Moussa, du ñu nangu ñuy joxe ay privilèges ci benn coalition. Boo amee parti ñetti nit sax ni maa ngi bokk coalition Yewwi Askan Wi, ñu jox la ay coalition Benno Bokk Yaakaar, ñu jox la ay avantage, jox la benn PCA wala jox la benn DG, ñu jël réew mi pàccoo ko, wala nga am benn entreprise boo xam ne da yëngatu ci wàllu suuf immobilier, ñu jox la ay suuf, nga nekk benn promoteur di nax nit ñi. C'est-à-dire yooyu moo jaaduwul. Karim Wade nañu bu ñemee na ñëw politique si, bu ñëwul mu bàyyi. Mais nekk fi bëgg a defal waa PDS promouvoir PDS, kenn du leen promouvoir. Ñoo lànk, dañoo jiite réew 12 at, seen nguur jeex na. Ouais.
El Hadj.
Pastef daa bokk ak PDS.
Pastef.
Bokkut ak PDS. Pastef du PDS, du ñu benn.
Am naa foofu ñaari laaj fi nga wax noonu. Président bi ñuy xaaraat muy ñëwaat, El Hadj, buggatuñu li dal président Macky Sall ak Ablaye Wade mu dal leen. Président Macky Sall danañu woon su ma ñëwee mandat bi 5 ans lay doon.
Waaw.
Mu dem di laaj avis conseil constitutionnel. Avis. Léegi dañoo bëggaat mandat bi ñu kale ko ci 7 ans wala ñu kale ko ci 5 ans.
5 ans boobu c'est ok. Non, boobu def nañ ko, conseil constitution validé na ko, ça y est, ñaari mandat yu 5 ans rek nga mën a am. Boobu jeex na, ok, kenn du ko dindi. Abdoulaye Wade moo ni woon Ñaari mandat yu 7 ans. Léegi septennat bu njëkk ba mu bañ ko cee boole, dem ca Conseil constitutionnel. Ba mu nammee daanu ba nam ma daanu dëgg dëgg nag, moom ab chapiteau la def fële ci wetu aéroport. Ñu def si seen rencontre bu xumb boobu, gaa yi wër ko. Mu mel ni mag mi waxtaan ak ay doom naa leen waa léegi. Et puis maa waxoon kon waxeet, maa waxoon waxeet, léegi maa waxoon waxeet, waaw, maa waxoon waxeet. Parce que ñu ne ko ok.
Bu insister.
Ba booba jot, parce que ñu ni ko demal toogi. Bii itam Macky Sall dafa ñëw ni 7 ans yi Ablaye Wade def dafa ëpp, nañu ko def 5 ans, ñaari 5 at yu tegaloo. Daa di ni texte ba mu utiliser, kenn mënatul am lu ëpp ñaari mandat yu 5 at
yu toftaloo.
Yu toftaloo, kenn mënatul am lu ko ëpp. Léegi nag ba ñu ni ko waaw, loolu de dagan na, mu def référendum, gars yi voté. Mu ni léegi ci biir texte ba cinq mandat, te moom boobu ba muy defar texte ba, mandat bi mu nekkoon 7 at la woon, kon concerné wul texte ba. Et waaye ndaw noonu la gars yi ñuy woowee ay constitutionnaliste te féeteeg moom, noonu lañu ko interprété ñoom. Bon, comprendre na nekkul candidat, d'accord, mais nekk fii naan ñu ay Karim Wade day ñëwaat fii wala Amadou Ba may remplacer Macky Sall fii, comme ñun dañ ñuy tànnal ki fii toog, loolu duñ ko nangu de. Sénégalais yi changement lañu bëgg.